أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Ñu ñëwaat ak yéen ci Fajrul Islam. Tey nag ñu àndiwaat xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xadis boo xamee ne Abi Hurayra mooy ki nga xamee ne moo ñu ko nettali. Soo demee ci Buxaari ak al imaam Ahmad ak Tirmizi, ni ma la koy nettalee noonu nga ko fay fekkee. Ki Yàlla yónni woon ci ñun sallallahu alayhi wa sallam, Abi Hurayra mu ne dañ koo laaj ne ko: yow sang bu tedd bi, lan mooy li nga xamee ne ñi dugg safara la ca ëpp loolu moo leen fa dugal? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di tontu ne li ci jiitu moom mooy gémmiñ, ndaxte moom dafa nekk yoon woo xamee ni ci la nit ki di jaar di wax lu xaraam wala muy lekk lu xaraam, ci lay jaarit di dugg ci lu yoonam nekk ak ci lu yoonam nekkul. Te nag buñ fàtte ne sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni mu ne doy na ñu ne diw mi ab kàcckat la, mooy koo xamee ne lépp lum dégg rekk da koy daal di nettali. Kon gémmiñ bari na ci ñoo xamee ne ña nga biir safara, la leen fa dugal mooy seen gémmiñ yi. Yàkkamti nañu gis njombe ba daal di koy nettali, yàkkamti nañu gis am njombe commencé ko tasaare. Te gis nga wax lu bon ak wax lu ñaaw, seede lu ñaaw ak tasaare lu ñaaw, danay faral di wax ne nañ ci bàyyi xel, ndax ci bàkkaar yi gën a mag ci la bokk. Gis nga seedeel nit lu ñaaw, bàkkaaram mu ngi tollu nit ki sëy ak waajuram 30 yoon moo gën a yomb bàkkaar waxal nit lu ñaaw. Waaye léegi fiñ tollu ci jamono, doomi aadama yi lu leen neex wax, lu leen neex def, soo waxee ñu ne du mujj fenn. Wa ala kulli xaalin, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na gémmiñ daal yoon la su ko nit ki mënta contrôler pour mu nekk yoon wi nga xamee ne moom moo ko yóbbu safara. Waaye sallallahu alayhi wa sallam wax ne bi ko ñaareel mooy pëyi doomi aadama, muy awraam, ndax moo koy dugal ci ay ñaawteef, moo koy defloo njaalo, moo koy defloo lu xaraam, moo koy dugal ci loo xamee ne jàmm mi dafay jaar daldi halku, waaye mu jaar fa nag dugg safara. Moo tax gis nga suñ borom subhanahu wa taala ma ngay wax ci suratul muminuun ci aaya 5 di wax naan walladina hum li furujihim xaafizuun. Ba muy tagg ibaadu raxmaan yi, mooy jaamukatu Yàlla yi te ñu nangul leen seenug jaam ba Yàlla gërëm leen, ndax radiyallahu anhum wa radu anhu, ñoom daal dinañ koy am. Yàlla nee na bokk na ci ñi nga xamee ne dañuy téye seeni awra, duñ ko jox lu dul koo xamee ne daf leen a dagan. Kon nag ñaar yi yu mat a bàyyi xel la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bari na koo xamee ne dugg na safara, la ko fa yóbbu mooy daa teewul gémmiñam wala dafa teewul awraam. Topp sa bànneexi bakkan rekk, lu la neex wax, topp sa bànneexu bakkan, fu la neex nga sumi sa tubéy wala nga daldi fay tekki sa sër. Dëgg-dëgg loolu bari na ku muy dugal safara. Sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xamee ne moom moo ko wax.
Kon nag jëlee nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu ne su ila laajeef na rasulullahi, yonent Yàlla bi, muy sang-sang yi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, an akthari, ci li gën a bari maa loo xamee ne yudxilu, dafay dugal annaasa, nit ñi, annaara, safara. Xaala, daldi tontu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne alfamu, gémmiñ, wal farju, ak pëy. Xadis bi boo demee ci Tirmizi yi mooy 2004, waaye boo demee ci Ibnu Maaja danga ko fa fekk, naka noonu ci imaam Ahmad radiyallahu anhum ajmain. Yàlla na Yàlla def si ñun dégg ak topp, def ko ci yéen. Ñuy ñaan nag képp koo xamee ne mu ngi xëy ci waxtu wi, Yàlla na Yàlla barkeel xëyam. Ñi amul xëy, Yàlla na Yàlla jox leen ay xëy te barkeel ko. Ñi toog ci kër yi di sëy, Yàlla na Yàlla barkeel seen sëy yi te jox leen njaboot gu barkeel. Ñi amagul borom kër wala amaguñu soxna, Yàlla na buur bi subhaanahu wa taala nekk seen ndimbal, tànnal leen li nga xamee moo gën ci ñoom. Ñi ci prison yi, Yàlla na Yàlla génnee leen fa, delloo leen ci seen njaboot. Ñi nga xamee ne ñoo tëdd ci lalu hôpital yi, Yàlla na Yàlla wéral leen, génne leen, delloo leen ci seen njaboot. Képp ko am jafe-jafe ak bu mënti nekk, Yàlla na ko Yàlla teggi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañu Yàlla won dëgg bañ xam ne mooy dëgg, ñu daal di koy topp. Mu won ñu ay caaxaan bañ xam ne lii caaxaan nañu won ko ginnaaw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.